Gis nga ñeent yi ma la jëkk a wax ci suñu entrepreneuse bi passé, gis nga ñeent yooyu moo nekk ci kii, moo nekk ci bépp entrepreneur, mooy nekk ci yow pour nga mën a samp sa bopp. Parce que gis nga le jeune, mbiru entrepreneuriat du diplôme, ay disposition la, maanaam ay jëfandiku la yoo xam ne dafay nekk ci yow, ñu mooñaale la ko ba nga xam ne lépp loo dugg, boo dee jaay suuf, booy jaay ngooñ, booy jaay bateau, booy jaay ndox ak loo manti jaay, foo ko manti jaay dans tous les pays du monde, benn langage la, c'est le langage des affaires, c'est le langage du business. Parce que la mu laaj moom ngay toogaale, vibe ya nga xam ne moom la laaj moom ngay am, jëfandiku ya nga xam ne moom la laaj moom ngay am, ak fu mu manti ne, ak lu mu xat-xat, ak lu mu jafe-jafe, mën nga fa nekk dérouler sa mbir. Gis nga yooyu moo nekk ci suñu entrepreneur bi, muy ko nga xam ne ci njalbeen mu nga jóge ci école ya nga xam ne ñoo gën a géeju ci mbiru leadership. Xam naa école bi dina la jaaxal parce que yaa ngi defe ne maa ngi lay wax ay Princeton ba feneen. Gis nga école boobu mooy fi mu jóge nii di Hizbu Tarxiya, parce que foofu la jóge. Ñu ngi ko tàggat ca daara góor gu mag Cheikh Salihu Mbacké, yal na Yàlla yokk ngërëm ak yërmande ci moom. La ma la waxoon fële te mu nekk ci moom mii, muy li nga xam ne lu jëkk, te muy li nga xam ne mooy mébét bi nga xam ne moom ngay am pour xam ne àddina bi da nga ko war a tabax, kon war nga ci ut sa yoonu bopp boo xam ne moom nga méngool pour dox sa dox. Mébét boo xam ne da nga koy bëgg, nga ne tey jii dama bëgg a géeju ci menuiserie, tey jii dama bëgg a géeju ci mbay, mbaa tey jii dama bëgg a doon un grand commerçant, parce que sa yoon mooy loolu. Gannaaw loolu mu doon sa mébét, dafa am loo xam ne moo ci am solo, mooy yow yaay kan, yow mi war a tabax loolu, maanaam li nga xam ne mooy sa tolluwaay. Parce que la ma la doon wax, disposition yi nga xam ne da nga ko war a am pour lépp lu nga xam ne da nga ko dëgmal, ak lu mu manti doon, ak lu mu jafe-jafe, ak lu mu sori sori, di nga ko attan, di nga ko mën a fekk fa mu nekk nga téye ko. Looloo tax ci njalbeen ma lay wax moom mii disposition ya nga xam ne jële na ko ca daara yu rëy yooyu, ci institut yu mag yooyu, muy ay institut yoo xam ne tey jii mën nañ ko yëkki au même niveau que Princeton, mbaa tey jii bu fekkee ne da ngay dem MIT. Lu leer laa la wax, parce que solo ba nga xam ne mooy jàngale ba ñuy jàngale ñooñu pour tàggat leen ba nga xam ne def ci ñoom tey jii ñu mën a téye àddina, loolu moom la ñu def un simplifié yóbbu ko ci daara yooyu ma la tuddal. Foofu la les grands leaders génne, leader yi nga xam ne tey jii ñooy ñi nga xam ne ñooy tabax jamono. Ku mel ni kii muy Atou Diagne, muy Cheikh Atou Diagne, ay nit yoo xam ne yu yéeme ci façon yëpp. Tey jii bu fekkee ne da ngay def business, da nga war a jàngat lépp lu nga xam ne moo la wër, parce que ay nit ngay waxal, nit yooyu dañu am loo xam ne mooy seeni yëg-yëg. Seen yëg-yëg bokk na ci la ñu gëm, bokk na seen histoire, bokk na ya nga xam ne mooy doon seeni vibe. Nga wax leen loo xam ne dañ koy dégg, dañ koy dund. Loolu moo tax koom-koom mën a am doole. Loo tax li ma lay wax mu yoo xam ne da nga ko war a gàddaayoo, ma man la ko wax mu mën a dugg ci yow, nga dégg ko, nga dund ko pour mu des ci yow, am jeexital. Gis nga suñu jàmbaar ji dafay yëngatu ci café Touba. Gis nga café bi mu ngi ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall, li tax mu dandali turam ak kafem gi mooy maxaba, mooy bëgg-bëgg, passion ba nga xam ne moom laa la wax te mu am ko ci liggéey bi. Gisul fenn fu mu ko mën a dëse lu dul ci góor gu mag googu, parce que yëg-yëgam la, fa ko góor googu di yóbbu dafa sori, loola tax mu tudde ko noonu, mooy passion bi nga xam ne moom laa doon wax. Gis nga ci café gi nga xam ne si la yëngatu, ci café Touba gi nga xam ne si la yëngatu, dinaa la wax ne lépp danga ko war a teg ci teguwaay. Waaw, dama lay fàttaliku ci histoire maam Cheikh Al Khadim, yal na Yàlla yokk ngërëm ak yërmande ci moom, yokk leeram, tas ñu ci barkeem Mbakke. Yoonu géej gi indi na ci ay kunaasam, maanaam ca bagage charité bu mag mooy café gii. Ndax lu nekk da ngay xool cëslaayam, bu ko defee nga xool la mu dëxëñu ca biir, nga mën ci ut loo xam ne mën nga ci niitoo pour mën a teg ay stratégie pour xam lii ban potentialité la am ak fan la ñu mën a yóbbu. Xam nga maam Cheikh Al Khadim, mag ñi wax nañu Ca gaal ga mu nekkoon ak tubaab yooyu, gannaaw ba ñu nasee lu nekk, ba ñu fexee lu nekk pour jéem ko sàkkal pexe, góor gi nangalu leen ko ci seen lekk ak seen naan, soxlawulu leen dara. Ba Yàlla àtte bés ñu proposé ko café. Café googu keroog jooju tubaab yi gis ci bunt bu nga xam ne mën nañ fa def poison, maanaam benn tooke bu ñuy wax cyanure. Bu boobaa seen pexe yooyu nga xam ne moom lañ doon lal mu am bunt. Yàlla ci mbaaxam ba nga xam ne defar nañu café googu def ci loolu, Yàlla xamal ko ko. Ci noonu si la ñaan ñaan goréyam ngir gannaaw ba mu sante boroomam, mu ne ko: yow mi nga xam ne yaa ma fegal ci café gi musiba bii nga xam ne nasaraan yu def nañ ko ci biir, yaa Rabbi, Yàlla nga ko fegal mbooleem sama njaboot bu jëfandikoo café. Café googu Yàlla na ko fegal mbépp musiba bu mu jànkonteel. Muy lu yéeme, muy lu yéeme. Loolu daanaka mën nañ jàpp ne mooy taarixu café ci tey jii mu dugg ci suñuy habitude de consommation ba foo tourné ci Sénégal ñuy naan café. Suñu waa ji di ci yëngatu ak njàmbaar ba nga xam ne gannaaw ma wax la ñeenti point yële, ñu ñëw ci point bi nga xam ne moo ëpp solo, muy juróomeelu point bi, mooy lépp looy door, gannaaw nga am décision boobu, jàmbaar, na nga commencé ak la nga yor. Lu mu tuuti tuuti baax na, lu mu tuuti tuuti moo gën. Li ñuy wax démarrer petit. Lu leer laa la wax. Tubaab yi yàq nañu ci ay gis-gis yoo xam ne ay business plan, ay financement yoo xam ne gis nga yooyu yëpp ay caaxaan la. Amul fenn ci àddina foo mën a fekk nit mu yor xaalisam nga ñëw bokk ko jox mu war la financer sa projet. Tamasoo lijjanti dara lu sotti, manoo taxawal lu dara, ana yow ana man ñu jox la million. Jàngat bu ndaw bi ma ci def mooy tey jii boo xoolee restitution yi ñañu financé financement yooyu, xoolal, xuppil sa bët, ñoom ñëpp mënuñu fay parce que kenn financé wul le business, financé wuñu activité bi. Dañu ñëw fekk benn nit ak ay noppam nga ñëw bëgg ko jox xaalis te defagul dara. Gis nga kooku bala muy def business am dina defar boppam ba pare, ay borom dina ko fay, dina ndékki 10 fan soog a xool la mu ci def parce que yaa ko indil problème. Moom la suñu jàmbaar ji taxawale entreprise am bii di Café Touba Mame Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga ba muy door, nee na palaat yi nga xam ne moom la yaayam yoroon yépp yàq na ko ndax café gi, parce que mënu woon jënd benn palaatu café, parce que ba mu dooree ba mu yàgg si lay soog a yëg si commencé di lakk 10 kilos café yoo xam ne palaat yooyu ma lay wax mënu ko jënd, palaatu yaayam si la daa jël. Petit à petit boobu nga commencé dafa doon lu am solo parce que yaa ngi door loo xam ne lii dafa war a am temps pour mu mën a taxaw. Temps boobu il faut que nga jox ko ko te nga bañ ko pressé. Waroo démarrer tey jii benn business bëgg ci dund léegi parce que business bi taxawagul, génnagul, généré gul revenu boo xam ne tey jii mën na la yor. Jàppal li weesu te xam ne da nga toog yoroo dara, kon xamal ne dafa amaat temps boo xam ne da ngay teg business bi pour business boobu nga may ko chance pour mu mën a am doole. Muy lu am solo loo xam ne dafa am lu muy tàggat ci yow, mooy li nga xam ne mooy muñ bi ngay am, patience bi ngay am pour mën a xaar loolu mu yëg si ca anam ba nga xam ne moo gën, ba nga xam ne dina la mën a jariñ, parce que yàkkamti baaxul, c'est extrêmement important. Kon jàppal solo bi nga xam ne moo nekk ci juróomeelu point bi, mooy nga démarrer petit, parce que fële yaa ngi jël décision pour mën a démarrer parce que booba mënatoo xaar. Boo mënul xaar nag, mënatoo xaar financement, mënoo xaar dara, da ngay def avec les moyens du bord, maanaam li nga yor li jàppandi. Bu ko defee nga yëg si ci xaal boobu, muy cinquième point, nga démarrer petit parce que boobu démarrer nga. Parce que ñu bari maîtriser wuñu loolu mbaa gisuñu siru bi nekk ci loolu. Loo tax ñu ne dañuy xaar, ñu bank seen loxo ne damay xaar ku ma financé, damay xaar koo xam ne kii dina ma dimbali mbaa leneen. C'est pas la bonne voie. La meilleure voie, nga dayloo sa borom, gëm sa bopp, nga def ak la nga am, nga xool. Kon jàppal cinquième point mooy li nga xam ne mooy démarrer petit, commencer ci lu ndaw, barke rekk ci juddu. Gis nga lu ndaw loolu nga xam ne moom nga démarrer, Nga nekk si nii di yëngatu, yaa ngi yëngatu ci lu yéeme loo xam ne boo xamoon la muy yëngal ci li la wër, loo xam ak loo xamul, di nga yéemu ci Yàlla. Parce que ñaxu nit moo foor, ndax nit ku nga xam ne dafay liggéey di tuur ñaxam dafa rëy ca Yàlla. Looloo tax bari na ñaq boobu dina la tàggatal kawnu bi yépp ci lu bari loo xam ne boo toogee nga muñ ko, Yàlla dina la maîtriser yooyu mu ñëw ci yow. Gis nga noonu nga amee pas-pas ba jël décision door ci loo xam ne lu néew la, nga teg ci li nga xam ne moom mooy muñ te Yàlla gërëm ko lool. Gis nga muñ boobu lu rëy la. Boo xamoon la nga xam ne moom lay produire, mbaa boo xamoon la nga xam ne moom nga yëngal ci kawnu bi, dina yéeme. Yàlla mu ngi lay tàggatal lépp lu la wër ba nga xam ne jamono dina am ci biir muñ boobu yooyu yëpp wuyu si la. Loolu mooy muñ.